Suma salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak nun, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, noo ngi leen di baal xaq, tey ñaan itam ngeen baal nu xaq. Noo ngi ñaan jàmm, di ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo ngi ci këru dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yàlla na Yàlla xaral leen àjjana. Waaye tawat yi itam noo ngi leen di ñaanal, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñuy ñaanal nag mboolem jullit yëpp pajug aajo, yàlla na Yàlla boole defal na ko bi jaay seydil wujjoot. Noo ngi leen di siyaare, di jiital na ci siyaar bi sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Tariixa bu ñu mën a jiitee, Xaadir, Laayeen, Tijaan, Cene ba Ñaseen, Salsal, da baax yu ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, noo ngi lay siyaare. Di siyaare itam ñi nga xam ne itam bokku ñuy tariixa, waaye itam xam ngeen ne alazhartouba.com ñëpp a ko bokk, kon ñoom itam ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ci kilifa yi diine yi nag ñoo ngi jiital siyaar bi alfadilatu Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaar, di ko doolee ñaanal fanu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wattu ko, yal na Yàlla xaar ko te xaaraale nu, sàmmaale mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp nag. Suñu waxee njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp, noo ngi ciy jiital nag sëti Sëriñ Tuubaa yi, waaye itam di ca teg seexi Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem soppee Xaadimu Rasuul. Di siyaare itam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne kenn la ci sëti Sëriñ Tuubaa yi. Su ñu nee Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ki ñuy jublu ci wax ji mooy moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom Xaadimu Rasuul. Kon Sëriñ Cheikh Mbacké, noo ngi lay siyaare bu baax, di la doolee ñaanal fan wu gudd lool waxand ak wér gi yaram. Yal na Yàlla sàmm la, wattu la, xaar la, xaaraale mboolem njabootu Sëriñ Mourtada Mbacké, seex yi, sët yi ak taalibe yi. Mu mel ni nag bokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak nun ci seen émission bii nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf, ñu baaxoo koo def ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com. Dellu siwaat nanu ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi. Nu feggoo ak ki nu baaxoo àndal ci émission bi, mu di Sëriñ Basiru Seck, ndongal Daaru Minam. Waaye ci présentation bi, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Caméra nu ànd ci ak ki nga xam ne xam ngeen ne naka jekk émission bu nekk noo cay ànd ak moom, moo koy caméra, mooy Sëriñ Maam Thierno Faye, moom lañu àndal ci caméra bi. Kon tey ni ñu def mooy daal di sóobu kon ci li nga xam ne moo di émission bi. Ni ngeen ko xamee itam mooy nu war a ànd ak yéen ci njëlbeen bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Bataaxel bi nag tey ni mu dikkee mooy dafa wax ne am na ci jikkoy doomu aadama, lenn ci doomi aadama yi jikko woon nañu ko, tey du jikko ju rafet, du jikko ju baax, ndax bu Yàlla doon jaaxle, ki jikko woon nu mel noonu moo koy jaaxal. Waxin la nag, waaye xam ngeen ne Yàlla du jaaxle, waaye ki gën a yomb lijjanti daal moo di ku féete fenn benn nga baax ba ñëpp xam ne baax nga, sa mbir dana yomb lijjanti. Waaye nga mel neneen itam ba ñëpp xam ne mel nga neneen, dangaa salfaañoog baax, sa mbir dina neex a lijjanti. Mu mel ni ci diggante bi nag am na ku ci nekk, kooku mooy kan? Moo di naafiq. Naafiq nag tey bataaxel bi loolu la indi ci tënk buñ ko daan wax ni mu jikkoo daal mooy dañ ne diw daal dafa naafiq. Mu suul xam-xam ba, suul juddu ba, suul maandu ga, suul am-am ba, suul bari ga yitte, waaye suul na daal bépp jikko buñ ko xamleel bu baax. Ndax lu tax mooy lu ñu wax ba yeggal teg ci ne waaye nag dafa naafiq. Kon naafiq moomu nag tey bataaxel bi nee na xoolal kii nga xam ne benn xale bu ko Doyloo woon lool. Ñëw nag ca dëkk ba def ko fa baayam, di fa liggéey nag, di ko dénk, xamal ko itam yitteem ne ko man rekk la sama baay am ci doom ju góor. Sama yaay mag la, te itam ay moroomam rekk lay dajeel ca dàgga ja ak ca teen ba. Ma bëgg nag soxna su ko aw. Looloo ma tax a génn suñ dëkk di wuti ab liggéey, di liggéeyaan ba ñëw fii. Am ci yow kóolute ak yaakaar itam, def la ni sama baay ba ma bàyyi ca àll ca dëkk ba. Looloo waral ma bëgg di diisoog yow, wax la sama aajo ak li ma yëkkati. Boole koo git nag lépp loo xam ne liggéey naa ko dama la koy dénk ba saa borom dogal sama liggéey joof, su may ñibbi nga jox ma ko, ndax soxna rek laa ci bëgg. Mu mel ni kooku nag nangul na ko loolu, daldi ànd ak moom nag ca loola. Xale bi def koo xam ne ku am jom la, waaye itam ku am fulla la, di liggéey xàmmewul guddi ak bëccëg. Waxtu woo ko yee di ko liggéey loo daal, loo ko ca jox mu jël ko, su dikkee dikk dénk ko góor gi. Booleeg bay dugub, bay gerte, bay ñebbe. Li mu ci mën a jëfandikoo mu jëfandikoo ko, li mu war a mën a jaay itam mu jaay ko. Nga xam ne xar na matt, lobbal na fa ay jigéen, ràbb na fa ay lal, daana ràbb ay tengaade. Lépp luy mayeb dërëm daal lu nekk def na ko ngir rekk lam bàyyi ginnaaw loolu ñor na ko. Waaye lu ñu ko ca fay nag dafay daal di ñëw fëgg góor gi jox ko ko, moom ak Yàlla kese nag. Mu jàppoo loolu ba Yàlla dogal waxtu wa nga xamee ne ca la doon soxla nag lam doon dénkaani ngir war a mën a dellu na ca seen dëkk. Ba mu ñëwee ci góor gi wax ak moom, xamal ko ne ko ndénkaan li laa doon jël si. Góor gi ne ko waaw, bu soobee Yàlla bu subaa boo naanee kafe ba noppi mën ngaa ñëw ma jox la ko. Xale bi ne ko baax na, daldi tàggatoo dem. Ca suba ga xale bi dellusiwaat ñëw fekk góor gi tëdd ci kaw lalam di lox. Ñuy tëpp tëppal, jabar ji di wax, góor gi daal di fay jóge nangootu la wax ne dafa muuma. Xale bi di baagante di ñëw ci góor gi, waxtu wu dikkee rek su nuyoog jabar ji, jabar ji ne ko ah, sa baay diw dee ngi ci néeg bi, jàllal ba xam. Su dikkee fëgg, soo xamee ne xale bi la rek mu daal di commencé ba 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 ba. Xale bi ne ko ah waaw, man la diw, maa doon liggéey di la dénk, ndénkaan li laa doon jël si. Mu ne ko ba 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 ba. Xale bi nag am ak jaaxle ci loolu, nga xam ne daal defaat na ca dëkk ba 2 weer yoo xam ne la ko fa bàyyi mooy nu mu mën a jote ab xaalisam. Te ba mu koy dénkaane kenn fekkiwul, kenn yëgul, ñoom ñaar la woon, Yàlla moo leen ñetteel. Wax naag jabar ji ay yoon, jabar ji na ko it man de loo xam ne yëguma ko woon, te kii nee na dafa muuma, kon mënuma ci dara. Xale bi jaaxle ba am nag keneen koo xam ne gis na ko ca dëkk ba, gis na ne surga yépp ñibbi nañu, mu daal di koy woo, ndax daana gis muy dugg ca kër góor googee ak a génn. Mu dikk mu waxtaan ak moom, xale bi xamal ko itam li xew. Bàyyi diw laa doon liggéey di ko dénk, waaye bi ma ko waree jël nag dama xëy si dikk laaj ko, mu ne ma bu subaa dellusil. Ca suba ga ba ma dellusee daal laa dikk fekk mu muuma. Mu ne ko muuma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, jàngoro de day dabaate, waaye man de gëw ma ne dafa muuma, ndax loolu dafa gaaw, ndax benn nga jële ko ci feebar bu tëdd bu ñëpp xam, wala ñëpp say bokk xam xam ko, wala nga tiit wala nga jommi, waaye muuma goo xam ne saw làmmiñ yow mi laa ko déggee, loolu jaaxal na ma. Mu ne ko ah, man daal dem naa fa ba tàyyi nanguwut a wax ak man. Mu ne ko woo ko ci yoon. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, nu ma koy defee? Mu daal di koy tegtal buur bi nga xam ne moo fay attee. Jamono jooju xam ngeen ne la ëppoon ci jamono bi buur yay atte. Ba mu dikkee ci buur bi xamal ko li xew lépp, buur bi ne ko ah, mu ne waaw. Buur bi daal ne ko demal, dinaa fa yónnee ndaw. Su Su àjjuma ci yor yor ngeen daje fi. Buur ba daal di fa yónnee ndaw ngir ñu war a woosi kooku ak jabar ji. Buur bi daal di tëggalu ndënd ma, waa dëkk bi yépp daje. Buur bi nag su masaa woote kenn du manqué, ndax dañoo xam ak naqaderetam, ndax it gaaw na lool ci tëj, waaye gaaw na lool ci rey, te kenn du ko ne lu tax nga rey ko. Ba nga xamee ne yor-yor bi jot na, penc mi daa fees del. Buur bi daal di ñëw toog. Ñi nga xam ne ñoom lañ mën a wooye ay farakaba, bu doon ci suñ réew mi la ñu de ay farakaba, ñëw na ñoom itam ak seen arme ñëw taxawu buur. Ñi nga xam ne ñoo ko wër itam di ay dak, kenn ku nekk yaa ngi armé wu. Mbooloo mi la fa toogoon ci xayma, pénc mi daj na ba gone yi amuñu fu ñu toog, dañoo yéeg ci kaw garab yi ngir mën a séentoo. Ki nga xam ne itam moom la buur di atte ñëw na ànd ak ki bokkam. Xale bi nag moom wax dëgg amu fi mbokk, ndax dafay ñëwoon liggéey si. Xanaa daal ay mag yu defar ngir Yàlla ñu nekk ay seede. Naka la ñu tàmbali nag, buur daal di xamle nag ne dafa am atte boo xam ne daf fee wadd, ñu bëgg koo atte. Xale bi taxaw, fekk xale baa ngi jóg taxaw ba buur na ko taxawal, mu taxaw. Buur ne xale bi taxaw ne da doon liggéey di ko dénk góor gii, mu di ko jël si nag. Góor gi ne ko demal ba suba nga ñëw. Ca suba ga ba mu dikkee mu fekk góor gi muuma. Ñu ne góor gi dafa muuma, ñu ne dafa muuma. Ñu ne ko ah, nañ ko woo. Ñu ne ko diw, mu ne ba. Ñu ne ko ah, waaye yow lii kañ la? Mu ne ba ba. Ñu ne ah, kon kay kii dafa muuma. Ñu ne ah, dafa muuma. Ñu ne waa léegi lu ciy pexe? Ñu ne ah, muuma day neexut a waxal, surtout nag ndénkaan lu mu dul ay seede. Buur bi ne leen man de su ma noon a wax danaa mën a àtte mbir mi, waaye ñàkk gee mën a wax jaaxal na ma. Daal di laaj jabar ji ne ko sa nijaay muuma gi kañ nga ko nemmeeku? Mu ne ko ci feebar la ko jëlee, tëdd na daal tawat, asamaan set, mënatu la wax. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Ah, ñu daal di ne xale bi léegi kii dafa muuma, yow sa wax képp nuñ cee sukkandiku. Genn góor gi nga xam ne moom la xale moo waxoon xale bi na ko demal ca buur, daal di ne buur nga may ma bu fekkee sañ naa cee wax. Mu ne ko ah waaw, liggéey ku ne sañ na cee wax. Mu ne ko damaa bëggoon nga laaj muuma bi, joxoñ ko xale bi ndax mu xam joxoñ bi, ndax ku muuma du mën a wax waaye dana gis. Joxoñ ko xale bi, liyaar ko ne ko ndax xaalis def nii say loxo, bu ko defee dana xam liñ ko wax. Buur daal di koy woo ne ko xale bi mu jóg taxaw, mu daal di kobas nag muuma bi, daal di koy def nii liyaar ko ne ko xaalis. Mu daal ne ba. Buur ne kii lu mu wax? Góor gi ne ko dalaa saaga de. Mu tiit na ko saaga, saagawuma la de. Waaw, kon da nga doon naafiq, gannaaw saagawu kon baax na. Kon defe naa ne buur daal di koy atte, mu delloo xaalis bi xale bi. Ñëpp xam ne góor gi ku naafiq la. Borom bataaxel bi ne jikko ju mel ni jikko jooju nag di naafiq laa bëgg ñu jàngat ko fii ci jataayu Mukallaf. Kon Sëriñ Basiru ndongol Daaru Minam, dégg nga bataaxel bi, naafiq la dikke tey.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon dafa mel ni bataaxelu mag mu tàbbi na ci sunuy loxo. Xam naa bala ñu see mën a jàngat, li ñuy jëkk def rek mooy nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarloo, ñu di ñu seetaan ci site bi ñuy wax alazhartouba.com. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, te di ko defee ni ñu ko daa defee rek, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën a toll, di sàkku ci yéen nag ngeen di ñu ñaanal jàmm, bu leen fàkke fàtte mukk ci di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mosit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja yi Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadul Xadim. Kon sëriñ Ibrahima, dégg nañ li nga wax, bataaxelu mag agsi na ci sunuy loxo. Ay ñuy wax ne bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon sañees na cee jàngate, maanaam sañees na cee jànge, jéem cee xame dara. Moom bataaxel bi jëm ci wax bu xóot boo xam ne yaakaar naa ne doon wax joo xam ne it mag a ko mën a jàngat.
Muy li ñuy wax maanaam naafeq. Ci ni ma déggee sa wax mooy koo xam ne melut nenn. Li ma dégg léeg-léeg olof yi naan diw nitu tay la, wala diw nu ko neex mel, wala ñu naan la ñuuloo weexoo, daa mel ni moo di naafeq. Xam naa boo ko seet doon seet boo ko génn ci masque yi, yaakaar naa danga naa mooy masque ak lonk. Masque ak lonk, ndax masque ak néeg ku ne xam ne moom lu dëng la. Ah, masque ak yet ku ne xam ne daa jub kocc, waaye goog lonk moom lu doy kiimaan la, te bu doon bant kat dina naqaree jubanti, ndax lim lonk daa metti. Mu mel ni naafeq boo ko desee tur wi ci boppam rek dafa yéeme. Naafeq, naafeq moom mooy naa xëcc rek mu jëm si ci man. Dafa mel ni kon kooku lu jëm si ci moom rek la am soxla, lu mu nekk lu ne la ko see jariñ rek la am soxla. Dees wax naa jañ, duñ wax naa jarax, duñ wax naa dara, naa féq. Waaye nag cey li ngay féq bu ñëwut, bu tëyee ñëw léegi mbir gaar la. Ndaxte te ñaari mbir a ngi ci nag, ki nga li ci ki nga koy xëcce bu bàyyee, bu sonnee ba bàyyi, ah, danga daanu jël boo xam ne mën nga saa jëlee lu ne, ndax jëlum ndetteelu lay doon. Ndaxte ki wane ginnaaw di diiru moom, lam doon diirootal ba ko bàyyee dett lay def, te dett moom lu ne mën na la saa fekk. La ci topp mooy la ngay xëcc, bu fekkee ka nga koy xëccool mënoo koo jëlee ci moom, ngay xëcc tam tëë bàyyi, nga tëë bàyyi, bu yàggee li ngay xëcc bu tëyee ñëw rek, bu yàggee mu yàq saw yaram. Ibrahima, sa Ibrahima, li ngay xëcc te ñëwut, boo tëyee bàyyi lee nga am, lee nga amum ndog-ndog. Waaw, kon mu mel ni naaféq amul njariñ. Ay, yaakaar naa ni góor googu li ko dal, te naaféq boo gisit nag ci li dal góor gi rek lay mujje. Ndax waaw, ndax ku jubut nit ñi duñ la far, Yàlla sa borom du la far. Te bu la nit ñi wanee ginnaaw, Yàlla sa borom it maandu ci seen mbir, ah, gàcce rek kay daal dikk. Mu mel ni góor gi loolu moo ko dikkal. Yaakaar naa boo xamoon ne foofee mu mujj ca lay mujj, du doon def la mu def. Ah, yaakaar naa it bu fekkente ne nit la koo xam ne, ñu baal ma waxin wi, ku am jom, jom nag mag da koy am, gone da koy am, waaye mag dina ko ñàkk, gone ñàkk ko. Bu fekkee mag mu am jom la, yaakaar naa lu mel dootu ko dal. Tey yaakaar naa gone gu aju ci moom gu ne dina fexe ba def ci yow jëriñ jikko ju wéet ak jikko yu naa fekk, ndax sonal na ko, gàcceel na ko, dugal na ko ci lu ne, weer na ko ba waa dëkk bi yëpp xam jikkoom te mën nañ ko ñàkk xam, te lépp naa fekk gee ko ci dugal. Bu ca duggutoon loolu yëpp du ko dal, te la taxoon mu di ko def taxul mu jot. Te ñàkk na gone ga, ñàkk na geneen gone, ñàkk mag ña ko xamoon te xamuñ woon loola ca moom. Bis ba mu ca weeroo, ña ko ca xam ñëpp ñàkk na leen, te ñuy mag ñu jub. Ñàkk nag, ñàkk mag mu baax moo di mettit ne mag mu dëgg moom, nit ku dëgg moom ñàkk ko xéewal la ak yokkute la, waaye ñàkk ku baax moom musiba la. Waaw, moo di wàññi ko gu mat, te yaakaar naa ne ak ñàkk rek la ciy jëlee. Kon naaféq daal doon na loo xam ne ku ko man daal bañ koo jéem mooy li gën. Ku yar sa gone ku ne it nga jéem a fexe ba jikko jooju ñuy wax jikkoy naaféq nga fexe ba bañ a nekk ci moom, ndax gone goo ko def ci moom ko xaj nga ko wërsëg fii ak fële. Xam nga sëñ Ibrahima, naaféq du am fii wërsëg te du ko am fañ jëmit ëllëg, ndax suñu borom a ko jëkk a mere. Waaw, ku jëmul fenn du àgg fenn, kuy dox di wëndeelu rek fenn la dul dem. Kon yal nañu Yàlla musal ci naaféq. Waaye xam naa ni ñuy def mooy dañuy daal di delluwaat kàddu gi rek ba ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, ci ni nga faram-fàccee bataaxelu mag, ñu ne mag a ko mën a jàng wala gone gu mag yar. Mu mel ni wax nga ko, naafiq jikko la joo xam ne ku ko jikkoo woo ku nekk, képp ku la ñeewoon dana la yërëm. Teyit jikko la joo xam ne ak njëlbeenam su nuroo lu neexit, mujj ga dana naqari ba soo sañoon njëlbeen ga neexitam dootoo ko wax. Wax nga ko sànq, nee nga La taxoon mu génn jikkoom ji jooju nga xam ne ay dëkkandoom xamleel nañ ko ko, ay bokkam xamleel nañ ko ko, te mu nëbboon leen ko. La taxoon mu génn jikko ja ñàkk na ko. Ñàkk nay bokkam ña ca jub, ay dëkkandoom ña ca jub te fekke woon ñàkk nañu, ndax ku fekkewul jataay ba it, ña fekke jataay ba nettali la jataay ba, mu mel ni teewe nga. Te lépp lu mën a doon, dañu ne jëf du taawloo réccu, da koy caatloo. Ba muy door loolu ca njëlbéen nga xamutoon ne réccoo cay mujj, lu ànd ak gàcce ak baat bu dootul fay illaa abadan abidina. Ndax fu ñu waxeeti ñu ne góor googu naaféq la rek, daraam dootul doy doomu aadama yi, xam-xamam du doy doomu aadama yi, waaye itam li nga xam ne moo di diineem dootul doy doomu aadama yi, ndax lépp lu mu wane ci lu baax dañu naan kooku moom melu ni naaféq la rek. Kon lu ko waay jëndee jaru ko. Maam Thierno, xanaa ni ñu def mooy ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel yi, dellusiwaat ci waxtaan wi nga xam ne thème bi tey, bataaxel bi mooy naaféq.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu nga kon Maam Thierno, sëñ Bas wax na ko sànq, nee na ndaw dana ko def, mag dana ko def, waaye ki ñu ko gën a yaakaareel nag mooy mag. Xam naa nag du jikko juy dabe, ju ndaw màggaale la ba nekk mag, waaye naaféq du dabe. Li tax nag ñu ne li ci ëpp mag a koy def mooy mag lañu yan yan ci naaféq, yan yanal ko. Xam nga gone bu waxee lu dul dëgg dañ ko naan du dëgg, bu fàq ab yar waree tem toll ci da ngay fàq ab yar dindi ko ca. Waaye mag dafay toll foo xam ne ab yaram fañ koy dóore ndaw du ko fekke, ndax bu amul teggi ni ñàkk a def luñ koy dóore it, ña koy dóor daañu am teggi ni tegginal dóor ya bañ a ko war a gis duñ ko gis. Ba baa muy àgg nag ci Laahu tabaraka wa taala mi nga xam ne moom wax naa ne bu doon jaaxle ki koy jaaxal ci doomu aadama yi mooy naafiq. Ndax ku baax ba ñëpp ne baax na mën nga ko bañ a jaaxal, ku mel ne neen itam safaañoog baax ba ñëpp ne kii kat dafa safaañoog baax mën ko bañ a jaaxal. Waaye dëgg-dëgg ki nga xam ne baaxul melul neneen safaanoog baax teg ci kooku daal bu jaaxle Yàlla doon jaaxle kooku koy jaaxal. Waaye nag Yàlla du jaaxle de, bañ na ko ba sàkk na àjjana, sàkk na sawara, te maa ngi dégg mat na sàkk na laraaf. Laraaf xam nga du sawara, du àjjana, waaye xam naa ne nag soriwul àjjana waaye soriwul sawara. Ah, kon naafeq noonu la mel. Sëñ Basiru, naafeq daal nekk na loo xam ne bu ñu doon waxtaan def naa ay émission war na ko mat lu tax jikko ji jeex.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima, ni nga ko waxee rek ni la naafeq lu doy kiimaan la, lu yéeme.
Ni nga ko waxee ne ñaari ci mag lañ ko gën a xamee, ci mag lay nekk, ndax ni nga ko waxee rek, gone moom bu la naree jaaxal nga fàq bu yar. Waaye saa yoo déggee nit ñi daal gémmiñ ne cëy man de kii xamu ne su koy def, xamal ne ca la nekk soriwut ak naafeq. Duñ xam noo koy def, doo xam noo koy def, ndax mag la, mënoo koo toroxa, mënoo koo def yenn yi, talim nekk mi ngi ci, doo xam noo koy def lu di ko xool rek. Te Ibrahima, Sëriñ Ibrahima, ni nga ko waxee ni naafeq ci mag la gën a ne, ah, lu ñuy màggaale la. Dañuy wax ne olof yi dañuy wax ne mag loo ko gis mu def ko, defati ko, defati ko, xamal ne du lu muy jàng, lu muy tari la. Lu ñaqaree dindi nag lees mokkale ci ngone ba doon mag ba di ko tari cey bala nga koo fët day metti lool, du gaaw, du gaaw. Te mag moom gone mooy def tey ngir baax baaxlu, gone def ngir yaru yarulu, gone def ngir nangam nangam, lu ne mën na koo def moom te fekk la muy def ñoru ko, daa am lu muy topp. Waaye mag moom loo ko gis mu def ko tey, def ko suba, def ko ginnaaw suba, xamal ne da koy tari waaye doonul lu muy jàng. Waaye mel ni Sëriñ Ibrahima boo ko dee seet, wax ji yaatu na lool, mën naa ëmb lu ne, mën na cee wax ba jant so, waaye dafa mel ni waxtu bi dafa xaw a gàtt te mel na ni mu ngi jege si. Kon xam naa ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ci site bi di alazhartouba.com. Ni ñu koy def, ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu ñu mën a toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, ndongal Daaru Minam. Defe naa ne borom bataaxel bi nga xam ne moom la ñu yónnee woon te jublu ci rek ñu faram-fàcce naafiq sunu kemtalaay kàttan, defe naa ne li nga ci wax doy na ab yóbbal ci naafiq mu bàyyi jikkoom, ndegam mën na ko. Li ma jaaxal rek mooy li nga ne lu mag di def doonut lu muy jàng, lu muy tari la, ndax da ko mokkaloon ci ak ndawam. Mu mel ni kon war nañoo góorgóorlu kon ci ndaw yi bala ñuy yóbbaale jikko ju rafetul. Kon defe naa ne waxtaan wi am na solo. Du nu man lu dul nag gërëm ñi nga xam ne yëpp ñoo ñu doon seetaan, di gërëm itam équipe bi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo àndal, Sëriñ Bassirou Seck ci faram-fàcce bataaxelu mukallaf wala bataaxelu mag, ak caméra ñu ànd ci ak Sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation ñu ànd ci ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye nag régie ñoo ngi ci ànd ak Sëriñ Lamine Touré, monteur ba tey ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Ki doon présenté émission bi seen mbokkum taalibi, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu leen di jox dig daje incha allahu ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.